Tamit jullit la.
Ah, jullit la. Ñoom moom moo yore réew mi ak Jomaay, te mën a dàq ambassade bi, duñ ko dàq mu dem. Xanaa du isolement la wax? Wala yow déggoo tubaab? Baatu isolement doo ma ko firil ci olof mooy lan? Man isolé naa Belia ci wax rek, déedéet, damay génn ci sa lépp bala tout tranquille, du ma séq ak yow dara. Waaw, kii journaliste la, na dem lijjanti yan convention lañ signé ak Israël. Nit nag boo ko isolé, doo am ak moom benn convention, da ngay dagg lépp. Boo nee Mali isolé na France, xam nga ñëpp dañ naan d'accord, am déet? Génn na ci France, da nga naan d'accord. Ñun génnuñu ci Israël, tey lañ gën a ànd ak Israël. Ousmane Sonko naan ngelaw bi forcé gaayam yi lan leen war a yërëm tuuti, jox na leen ngelaw ñu naana naana naan ba xam na lay day jëf. Mbir mi affaire yi, xolal décret rek la, jëlal décret rek dàq leen ñu génn sa réew, soxlawul wax ñu ne kii kat def na acte, waaye waxi kese ni mu koy ñaawloo noonu laa koy ñaawloo, noonu nga koy ñaawloo, kon ñoo yam rek, defu ci benn acte. Léegi waxi démbam ji ban impact la am? Laaj naa la ko léegi, waxi mbel mbeli démbam ji léegi.
Non, man maa lay laaj.
Waaw, léegi mbel mbeli démbam ji yow loo ci jàngate dara?
Barki démb la.
Waaw, daañ dañ cey jàngate dara. Suñuy convention Israël ñi ngi koy respecté ba léegi. Israël a ngi fii, ambassadeur mu ci biir réew bi di yaataa yimbe di ndaataa talax. Où est le problème? Wax ji dafa doy, liggéey moo jot.
Problème mooy li nga comprendre mooy gis nga bu ñu waxee isolement. Benn message la buñ envoyé. Waxul ne Ousmane Sonko dafay isoler Israël, dañ ne dafay prôner l'isolement d'Israël. Bu ñu waxee prôner, dafa am fu mu ko jëmle.
Moom moo déggul français.
Xam nga àdduna bi ni mu tënkoo ak ni muy dundee, réew yi daanaka ku si nekk da ngay wax ne yaa moom sa bopp, mais am na benn certain niveau boo xam te ne bu ñu fa tollee moomatoo sa bopp. Bu ñuy prôner isolement, c'est pas Ousmane Sonko moom mooy décider que ni na fi ambassade diw jugee wala na fi leneen jugee. Comme ni Afrique yenn ci kuréel yi nga fiy gis, moo xam CEDEAO, UEMOA, ni ñuy dundee, dafa am benn kuréel boo xamante ne moom moo ëmb réew yépp, ñu naan ko Nations Unies. Léegi Ousmane Sonko en tant que premier ministre am na droit mu envoyé message waa Nations Unies ne man sama gis-gis, sama taxawaay ci conflit bii ñu am mooy dañu war a isoler Israël. Léegi na Nations Unies ci boppam moom mooy xool message boobu ñu ko envoyé, est-ce que c'est faisable wala c'est pas faisable, loolu moom moo koy décider. Mais kantaan ak lu jëm ci ambassade wala accords yi ngay signé réew ak réew, loolu état ak état la concerné. Bu ñu waxee isolement mu koy prôné, cela veut dire que ne Nations Unies lay waxal foofu message bu ñu war a jël ak taxawaay bi nga xamante ne war nañ ko am ci conflit bu am ci diggante Israël ak Palestine. Je pense que ne message bi loolu la.
Léegi Sénégal gi mu jiite nag?
Sénégal gi mu jiite.
Sénégal mënul jël benn acte tàqali ko Israël, su ma la déggee.
Non, dama ne la isolement bi laa waxuma Sénégal.
Non, xaaral, dama ne Sénégal bu
Xam nga message bu jibee, Abdou Nguer, Man ak yow ci plateau.
gis nga. Yow moom fi mu ne nii Peinture waxi Ousmane Sonko ci.
Man ak yow ci plateau. Attends.
Te man damay jaar ci digg bi, dama ne bu fekkee ne da ngay woote pour ñu isoler nit, yow ci yow lay njëkkee d'abord.
Ci naka?
Ci yow lay njëkkee, mooy nga séparé wu ak moom, tege ko nële, doo lijjanti daraam. Man loolu laa xam ci isolement, doo lijjanti, maanaam yow du ngeen bokki jëmukaay, du ngeen bokki xalaat, yéen da ngay pare ci moom. C'est-à-dire que ñi may déglu te dégg olof mooy Ousmane Sonko nee na nañ génn ci Israël, pare ci moom, tege ko à côté, duñ dugg ci daraam, jàppale ci Palestine. D'accord, mais Sénégal fii nga koy njëkkee. Yilifoo ONU, yilifoo yeneen réew yi jàmbur, yow réew mi nga yilif, bu dee moo yilif Jomaay, nañ jël ay acte ñu dàq Israël ci biti, dagg suñ lépp ak ñoom. Bu ko jaree sax ñu jël ay militaire dem jàppale Israël sax du fanaan su ma sañoon. Waaye moom moo ko gën a mën, mook Jomaay daal nañu jël ay décision ñu isolé Israël. Mais nii nga koy peintre di ko ñi lay seetaan sax dañ lay xeeb de, parce que nii nga koy peintre naan wax na ONU, gisoo message bu mu lancé ONU, lii mu wax ci dëkk bi la ko wax.
Mooy Ousmane Sonko dafa premier ministre la, chef du gouvernement. Moom li ñu ko dénk moom mooy li askan wi dundee ci biir réew mi.
Mooy Diomaye.
Mu jëm ko ñoŋal. Yaa ngi dégg? Beneen bi ci des mooy dafa am ñoom ni ñu désigner seen politique. Yaa ngi dégg keroog déclaration président Bassirou Diomaye Faye def bi muy def ak face à la non, Ousmane Sonko moo ko def, moom mooy sorteem bi mujj, mu ne Bassirou Diomaye Faye na dem gérer li nga xam te moom mooy défense ak diplomatie. Lu jëm ci biir réew mi, am na benn premier ministre boo xamante ne moo ko yoral. Loolu leer na. Léegi nag bu ñu duggee ci wàllum Sénégal, ndax dafay bàyyi accord digganteem ak Israël, ndax dafay dàq ambassade bu Israël, loolu dafay dugg dans le cadre de la diplomatie. Foofu Diomaye mooy gérer, moom mooy estimer, waxtaan ak ñi mu àndal, est-ce que war nañu mën a dàq, comment dirais-je, ambassade bu Israël am déet. Léegi nag fii Ousmane Sonko en tant que citoyen bu génn dem di manifester beneen réew boo xamante ne ñu ngi koy teg daan, am nañ ñoo xamante ne ñoom ñoo gën a habilité.
Pour isolement boobu ñu doxal ko, moom laa la limal sànq. May la boo ñëwee ci dendu Afrique, ni ñuy organiser wu moom mooy da nga fi fekk CEDEAO, da nga fi fekk lu jëm ci UEMOA pour lu ñu concerné ñu nekk ci Afrique de l'Ouest. Léegi nag loolu boo koy calculer ci monde bi, moom mooy taxawaayu Nations Unies. Ñooñu ñoo mën a isoler, ñoom ñoo mën a isoler réew mi di Israël. Donc du Sénégal moom mooy jël bigam wala kiyam signé na ambassade bu Israël na génn. Non, non, non. Te état yi dafa am nu ñuy dundee, Abdou Nguer. Ku si nekk dañuy lëkkalante. Ñun ci wàllum sécurité, ci wàllum renseignement, am na loo xamante ne séq nañ ko ak Israël. Israël am na ci loo xamante ne soxla na ko si suñu biir réew. Donc loolu président de la République muy gérer wàllum diplomatie ak wàllum défense moom mooy décider foofu. Fii li nga war a considérer sans mu am benn far wala benn état d'âme wala benn émotion, mooy nañu jàpp dans un premier temps Ousmane Sonko, citoyen bu demoon jël part ci manifestation bu ñu doon def ci benn réew boo xamante ne jàpp nañ ñu ngi koy noot, et ci biir manifestation boobu la mu profité lancer message Organisation des Nations Unies.
Loolu domaine am la.
Man lii laa wax.
Léegi yow wax Ousmane Sonko ji yëpp, léegi lan la jariñ kon?
Merci Mohamed.
Lu mu jëriñ comme?
Amul benn jariñ kon.
Abdou Nguer.
Waaye yow mën nga jàpp loolu, man xaw ma ndax am na jëriñam déet, mais yow mën nga jàpp
Amul njariñ. Yow yaa ne Israël signé nañu ak ñoom ay accord, xam nga dëggal nga ko. Accord yi ba tey mu ngi wëy.
Da nga ne diggante état ak état li leen lié laa la wax.
Ousmane Waaw, da waaw, may ma ñëw rek.
Ma de li ma la wax dafa leer.
Xam nga ñun état bu Israël lañu moo ñoo ñun nag ñoom dañoo am ay link. D'accord nañ ci ñun ñaar. Léegi isolement bi, man genre isolement laa bëgg xam. Isolement man pour la nan?
Mais kii lu muy déggee xanaa?
Yow kay yaa waxul lu leer.
Kii lu muy déggee?
Isolement bi mooy ban genre isolement laa xamul. Man isolement bi nga bëgg a wax, c'est-à-dire que isolement ci wax daal, wax ci kese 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 kese. Baax na, man nga dem.
Mais yow li nga soxla, li nga bëgg ñu def ko ak waa Israël, dañ la ne la carrément loolu du liggéeyu Ousmane Sonko, loolu liggéeyu Diomaye Diakhar Faye la ak régime am.
Kon Ousmane Sonko, Jomaay moo yor jëf ji, Ousmane Sonko yor mbel-mbel ci. Man nag du ma duglu borom mbel-mbel, Jomaay laay déglu kon.
Waaw, d'accord, am nga ci droit, Abdou Nguer, dañ la koy nangul.
Yow bu la neexee en tant que citoyen sénégalais, bu subaa nga bind sa message adressé ko président Bassirou Diomaye Faye, ne ko man sama sàkkuteef mooy ambassade bu Israël bu mu fi existé.
Waaw, nga gëm.
Sama sàkkuteef man Abdou Nguer en tant que citoyen sénégalais mooy accord yi ñu seex
Mu jógee fi.
Bu ko Ousmane bëggoon du fi fanaan suba.
ak Israël. Non, dama yow laa expliquer ni état di doxee, du question politique ak kii.
Non, man du ma Ousmane, Ousmane du man. Déedéet, man du ma Ousmane. Ousmane Sonko bëggoon ambassade Israël génn Sénégal.
Yow sa problème mooy Ousmane Sonko kon finalement.
Waaw, dama ne déedéet, dama ne bu ko bëggoon moom dañuy génn Sénégal, dañuy génn.
Benn problème boobu la am. Benn problème boobu la am Ousmane Sonko la.
Waaw.
Ma ne dañuy génn, bu ko bëggoon ñu génn.
Non, bu ko bëggoon duñ génn.
Affectation yi ñu fi gis yi mu ci bëgg yëpp génn nañ leen. Ministre yi mu bëgg yi ñu ko nommé nañ ko ko.
Abdou Nguer, Abdou Nguer, affaire état ngay wax, nomination.
Booyam yi mu bëggoon ñu fal yëpp fal nañ ko. Kon bu bëggoon ambassade Israël génn Sénégal du fi taxaw. Caaxaan moo baaxul, populisme baaxul quoi, parce que lii rek lay indi.
Ci sa gis-gis. Lan mooy populisme, Abdou Nguer?
Mooy yii ñuy def nii, ñëw fekk nit ñaa ngi manifester benn affaire nga ñëw bokk bokk la.
Lan mooy lan? Populisme lan lay signifier?
Ousmane Sonko lii defoon na ko de.
Lan mooy populisme? Ba pare.
Waa xaaral ma ñëw. Ousmane Sonko lii defoon na ko de. Bi waa ànd yàq jikko yi di def manifestation ci góor jigéen, xam nga apporté na leen noonu soutien, ñu yaakaar ne bu ñëwee criminaliser ko. Def na fi 5 weer ba léegi mu ngi layam layame, te nee woon na leen bu ma egsee rek daar daar criminaliser ko. Kii yeewu leen ci moom, yéen seen journalistes yi.
Les criminalisation wul.
Xam nga man jam naa leen baaraamatuma ne leen yéen a yàq presse bi, waaye dëgg la, parce que yéen a war a dimbali jeunes yi màgg ji comme yéen, yéen a tolloo jamono. Mais ni ngeen di def.
Mais Abdou Nguer, yow tu es mal placé pour xam kan moo yàq presse ak kan moo defar presse.
Waaw, bu la neexee man lu la neex waxal ma, man am problème, man moom wuyu laa, man wagalaa, man non, man xolal, man booy banlieue laa, man awma problème boobu.
Yow tu es mal placé pour wax kan moo yàq presse ak kan moo defar presse.
Mais yéen da ngeen di xaaral xaaral ma jeg waaw non yow
Non, non, non. Mais des fois xam nga de, non, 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 da nga may déglu parce que am na fooy toll. Non, am na fooy toll. Xam nga tey quoi qu'on puisse dire mooy mën nañ jàpp ne am na ñu lay déglu. Te loolu c'est grâce à la presse moom nga ko amee. Léegi nag am na si yenn wax yoo xamante ne boo koy wax.
d'accord. Moo taxit ma leen di baaxewaat ne pour yéen ngeen réformer waat seeni digganteeg ak Ousmane Sonko, parce que yéen da ngeen koo jaamu moom ëpp daal, surtout yéen booy yi doog a ñëw, nu ma ko tuddee sax seen kuréel gi, waaye les jeunes reporters, 80 % moom dañuy jaamu Ousmane Sonko.
Non, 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 ab
Nañ xoolaat seen bopp quoi, parce que yow non,
Loolu sa xalaat la yow. Yow en tant que Abdou Nguer, sa xalaat la ndax yow loo gis waa déglu rek, yow lu ñëw ci Ousmane Sonko, boo gisee nit joxe ci xalaatam sax mu jëm ci Ousmane Sonko, nga ne dafa ànd ak moom, nga ne dafa ànd ak moom.
sama xalaat laay wax, mais xalaat yi daa war a jub. Xam nga Ousmane bi muy opposé da doon wax ñuy déglu waxam, léegi wax amatul, dafa war a jëf.
Non, non, yow dañ la ne prône l'isolement, waa léegi lu fi indi loolu?
Yéen waratu leen a nettali waxi Ousmane Sonko, da ngeen war ne Ousmane Sonko jël na décision sàngam. Ay waxam amatul benn njariñ heure bii, sama waaj.
yéen seen problème mooy situation bi ngeen taxawee ngeen bëgg a pompe
Waa yow sa jàpp la.
Non, waxuma loolu de, waxam moo amatul njariñ.
muy am taxawaay boobu. Mënul demee noonu, Abdou Nguer.
Léegi jëf la ñuy xaar, jëf jëf.
Ñoom
Heure bii, heure bii
Mënul demee noonu.
débat bi am ci entre ñoom les chroniqueurs
C'est ça.
yow
Haine viscérale bi
moom la ñu
bàyyi sa dof-dof lu bi jëf lañ xaar léegi, jëf.
ngeen am, haine viscérale bi ngeen am envers Ousmane Sonko moom ngeen bëgg a transmettre ñëpp, te loolu mënul nekk.
Xoolal boo waxee bañ jox la jëf moo ci topp, boo waxee bañ jox la.
Am na si ñoo xamante ne ay borom xel lañ.
Wuy ma sam waa ji,
Ñooñu benn politicien nekkul seen ginnaaw, kenn waxloowu leen, kenn defloowu leen, seen xel lañ yor di xalaat di ko teg.
sam waay, man li may man sa waay xoolal, man xoolal ni nga may gis nii, ni ngay gis nii, man booy Géejawaay laa, nante laa, xam naa li xew ci town bi.
Loolu la. Loolu mooy différence bi. Yow mënoo jël mënoo jël sa taxawaay bi nga bëgg a am.
Nit bu waxee rek mën naa décortiquer waxam. Ousmane ay waxam léegi jëratul nett li, jëf la ñuy xaar.
Non, yow sax
Jëf ji la ñuy xaar léegi, jëf ji. Mais yow.
Mais yow jëfloo ko, yow en tant que citoyen Sénégal mën nga ko jëfloo. Wax naa la fi ngay jaar pour nga jëfloo ko.
Man faluñu ma de, Ousmane lañ fal.
Non, dama ne la yow mën wax naa la fi ngay jaar pour nga jëfloo ko.
Man nee naa la bu ma yoroon décret, bu ma yoroon décret, ambassade fii du fi yendu tey. Ah, loolu leer na, man sóoraale wu ma ci kenn.
Parce que xamoo ni état di doxee moo tax.
Kon moom mi xam état dexum war a tëj gémmiñam. État àndut ak mbel-mbel. Secret d'état dafa am, dafa war a tëj sa gémmiñ.
Secret d'état léegi li mu si wax lan moo si laal secret yow li nga xamoo si dara.
Problème diplomatie la, da ngay tëj sa gémmiñ. Ay nañ embargo diw, nañu kii diw, te yow embargo woo ko, ñemi woo ko embargo.
Li nga xamoo si dara, Abdou
Ousmane Sonko dafa ñe, est-ce que sax ba mu paree woowul waa Israël ci suuf ne leen dama doon sóob? Ousmane la de. Def leen très attention.
Yow sa problème mooy Ousmane.
Man li ma jaaxal mooy prôner l'isolement, alal moo fi jar ay na génn.
Ci sa bopp nga koy commencé.
Ambassade bi na fi génn, nañ fa dàq, nañ dagg convention yi ñu am ak ñoom.
Waaw, yow bu ma la doon, su ma la doon wax bàyyil seen te man bàyyiwuma seen, yow da nga naan kii daf maa yàpp. Foofu la rek.
Non, bu jëlee foofu exemple li mbirum état la.
Exemple ah.
Yaakaar naa ni.
Ci Sénégal maa yërëm suñu réew mi. Man Sénégal damaa yaakaar ne France moo doon liggéey Mali, far ñu jóggi ci liggéey bi. Ñun li jóggi nañ ci liggéeyu jàmbur nag.
Yow loo nga yaakaar?
Non si.
Bu ñu jógee ci xibaar googu, dañuy daal di jàll ci Aminata Touré mi nga xamante ne nag moom lañ fi fal bu bees mu nekk.